Saraf. Waaw, wa zalalnaahaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluuna. Su ma juumu dafa mel ne am na ñeenti miim. Miim bi da ngay bind l'est, beneen bi l'ouest, beneen bi nord, beneen bi sud. Bii ngay bind ci maanaam fiddatu mooy franc CFA, nga def franc CFA, bii nga def euro, bii nga def, yaa xam daal ñeenti façon xaalis yi nga xamante ne moom nga ciy def. Nga bind ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, nga raxasoo ko wala nga sangoo ko, wut ñàppantaan nga suuroo ko, ñam ko nga xool. Bu doonte ne contrat bu dag la sax day lijjanti ko, xaalis dala yomb comme il faut ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Maanaam dalay yombalal buntu alal yi moom. Même bu la ko nit yorloon bor ne du la fay nangam ak nangam, def ko nga xool. Yow fi affaire yi jógee sax doo ko xam. Xam nga nit ki lii téye wërsëgam, ñii téye ko fii, ñii téye ko fii, gàllankoor la buy ne ci moom. Bis boo suuroo ñàppantaan ñu jox la ko. Bu fekkee da nga doon lijjanti dossier muy kale, kazaalika sunu borom daf koy yombal. Bu fekkee da nga nekk ci promotion, sunu borom daf koy yomb. Bu fekkee da ngay wuti jabar, sunu borom daf koy yombal. Bu fekkee da ngaa bëgg a tukki wala nga am ay problème mu këyit wala nit yor la sa xaalis, xeet bu mu ci mën a doon, sunu borom day dindi loolu. Kon nag ci wazalal naa nga ma laaj, ci wazalal naa foofu laay yem. Waaye nag bëggoon naa nag bu fekkee da nga may laaj ci wazalal naa, ndax dafa yaat, da nga ma naan ci matière bii laa bëgg nga laaj ma ci, ndax man moom xam naa ne moom bu ma kenn freiné wul moom, ba moytandikwul moom, dama yaakaar ne sama pot ndaal laa yor, damay jéem a sotti li ma yor te mën naa koo sotti fi ba suba, macha Allah. Li ma ci wax tamit mënuma koo jeexal, te ñi ko war a jëriñoo tamit ñu ngi fi, wax dëgg Yàlla. Waaw, laaji gis nga booy génn sa kër jàng wa zalalnaahaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluun, solee ko sa dal, di nga dem ba dikk te dara du la dal, jàmm ngay am. Loolu bi boo nga bàyyi ko xel bu baax. Bu fekkente ne ba léegi tamit ci wàllu bayre, wa zalalnaahaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluuna, dégg nga, nga jël ko maanaam bind ko maanaam ñetti yoon wala juróom ñaari yoon. Mais nag dafay aay bi day continuer nag, bu aay bi xam nga foofu la yem, yaakuloon ci la yem, nga def wala hum fiihaa manaafi wa masaaribu afala yaskuruuna, moom tamit nga bind ko. Maanaam aay bee da nga koy bind ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, bii nga bind ko ñetti yoon wala juróom-ñaari yoon, def ko saafara noonu kese, def ci tuuti lem, nga di ko faral di laal, xool sunu borom daf lay defal tawfeex. Boo bindee suurtu Yaasin ba mu jeex, soo eggee ci ay waa ji la laaji tey laal nga barxa tiihin, barxa tiihin, kariirin, kariirin. Waaw, léegi soo bindee suurtu Yaasin, soo eggee ci wa zalalnaahaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluuna, nga bind wa zalalnaahaa lahum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluuna 174, nga bind yaa xayyu yaa qayyuumu, yaa xayyu yaa qayyuumu, nga bind ko 1566, nga teg waaqiya surtout Yaasin bi dale di ko répété noonu, di ko répété noonu, di ko répété noonu ba am ci juróom-ñeenti sootu Yaasin. Nga wut ñetti ginaar, bu xonq, bu ñuul, bu weex. Bu xonq bi ak bu ñuul bi da nga koy togg ceebu yàpp, nga saraxe ko. Bu weex bi moom ngay toggee waa sootu Yaasin yi ma lay wax nii, nga xaaj saafara bi, nga lekk ko saa nga dama ci yax, suul yax yi. Dunq yi, ñetti ginaar yi seen dunq yi moom ngay lakk ba mu ñuul kuk, nga jël ko def ko ci saafara si, nga di ko sangoo. Soo eggee ci wasal naa xalum fa, nga commencé ka sootu waaqeer. Boo eggee ci wasal naa xalum fa minhaa rakubuhum, benn yaaqeer rek, wasal naa xalum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluun, wasal naa xalum fa minhaa rakubuhum wa minhaa yaakuluun, nga sikkar ko 1566. Yaa xayu yaa qayyuum 1566. Ahmalalu lasaxaku karka doosin. Allahumma salli. Gis nga bis boo géntee gis ay fruits, ñu teg la toolu fruits bu la wala.